Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi.
Man Sadio Faye laa tudd.
Sadio, mën nga ñu dellu ci mbir mi tey fii, bërëb bi ñu nekk, bërëb bi nu mu tudd?
Bërëb bi mooy Défoncé, rue de Ramsey. Fii yàgg nañ fi pendant 40 ans presque. Man nekk naa ko fi. Am na ñoo xam ne def nañ fi 30 ans presque, waaye man mii sama 40 ans mët na fi, ndax mag sama mag la woon ba sama mag génnee àdduna, man ma continuer nekk fi. Fii nag góor gi ñuy wax Elimane Ndiaye moo ko moomoon, jënd ko. Bi mu ko jëndee, ñun ñoo fi nekkoon ak moom, mu amoon doole nag. Moom bi mu ko jëndee ba pare, xam ni ñun ñi ñëpp dañ fay war a jóge, mu ni kenn du fi jóge, ñun ñëpp ñoo fi nekk te ay mbokk lañu, dinaa leen jàppale. Ñun ñu toog fi, mu miire miir bii, moom mu ne ci biir, ñun bàyyil ñu espace bi, may ñu ko, mais jotuñu woon am kayit. Góor gi génn Amul woon kayit.
Amuloon kayit kon?
Góor gi génn àdduna, jotuñu am kayit, mënuñoo lijjanti kayit ndax góor gi génn na àdduna. Ñun ñi nekk fi daaw ñu woon fay nag, ndax góor gi daf ñu ko mayoon. Bi góor gi génnee àdduna nag, ñu milaas doom bi ñëw, mu ni sam papa lam mënoon mënuma ko, da ngeen di fay luye. Ñun ñu nangu di fay luye.
Ban année ngeen commencé fay?
Année bi nag vraiment jàppatuma ko, mais xam naa ne bi ñu commencé fay ak léegi war naa mat 15 ans moom. Bi ñu fayee, commencé fay fakk fay luye ak léegi, war na mat 15 ans, waaw.
Mën na 15, ëpp na 15 ans.
Ah, war na ko mat moom. Non, matul 20 ans moom, parce que Ablaye Faye 2003 la gaañu, te avant Ablaye Faye bi muy dem boobu daaw ñu woon fay luye. Sama mag Ablaye Faye 2003 la gaañu, te bi muy gaañu 2003 boobu daaw ñu woon fay luye. Fay luye ci man la commencé, mais moom daaw woon fay luye. Ñun ñi nekk fi, bi ñu daan fay luye nag, départ bi 200 000 francs la woon. Doom ji ba mu ñëwee neen na ñun dañuy fay 200 000 francs lañ daan fay, 18 places la woon. Ñu dajal suñu xaalis mat 200 000, ñu jox ko. Ñu demaat ba yàgga, mu ñëwaat mu ni day yokki, ñu yokki, mu ni léegi da koy yokki def ko 300 000. Ñun ñu continuer di fay 300 000. Ñu loolu demaat, ñu demaat ba yàgg, mu ñëwaat mu ni da ngeen di fay, damay yokki, ñun ñu yokki, mu def ko 400 000.
Lu ma tax mu bëgg ko yokk?
Ba léegi waxuñu ko, parce que dafa am koo xëy ne moo nekkoon suñu diggante ak moom ci pàkk bi la ne. Ñun ñu wóolu woon ko lool nag, moo doxoon suñu diggante ak moom, moo daan dem di ñëw. Ñun daaw ñu woon dem, ndax kooku wóolu woon nañ ko, am nañu confiance ci moom. Moo tax it lu mu ñu waxoon rek ñun gëm nañ ko. Moo tax it ñun daawuñu ci woon sonn, parce que xam nañu ni fii donc dañ ñu ko abaloon. Moom dem na ba def bay def yooyu, ñun ñu continuer di fay.
Fay amoon na ay facture.
Fay amoon na ay facture, mooy facture yi la booy bi woon léegi. Waa facture globale la, mais daaw facture bi daaw ñu ko woon jox kenn, global lañ ko daan def. Ki ñu jiite fa ni woo woon fii, turam moo nekkoon ci, moo nekk ci reçu yi, moo nekk ci facture bi, waaw. Bi loolu amee nag, ñun ñu continuer di fay 400 000 francs, di fay 400 000, 400 000, 400 000. Ñu dañu jox reçu, duñu jox reçu, ba ñu xëy benn jour rek ci biir koor gi nii ci la ñëwee nag, mu ne léegi nag daal junj ni ñun yàgg-yàgg da ngeen fiy jóge, parce que dama soxla sama place. Ñu ni ko léegi nag ak nu mu mënti mel, soxla nga sa place, mais ñun li ñu bëgg mooy ni nga may ñu délai, ñun ñu mun a génn suñuy bagage. Mu lànk, mu ni du ñu may délai. Ñu commencé bërëb moom ci foofu ba lii mujjee am, waaw. Après
rek benn journée leen da ngeen di génn sans délai.
Sans délai. Dañ ko daan fay 400 000 francs, grossier yaa ngi nii, waaw.
Mois passé rek nañ ko mujjee fay.
Mois bii passé fay nañ ko. Biñ ko fayee ba pare, mu ñëw appliquer lii nag ci sunu kaw.
Génne ñu.
Bi ñu fay nañu ba pare, ba mu ñëwee nag appliquer lii ci sunu kaw, ci la ñu jógee nag pour war a xool suñu bopp nan la ñuy def ba mu may ñu délai. Mu lànk, mu ne du ñu may délai.
Déguerpissement kañ la commencé?
Avertissement bi. Bi ñuy dindi samedi ak dimanche la ñu génnee suñuy bagage. Samedi ak dimanche la ñu génne. Samedi la ñu jox kayit bi, ñun nañu génn par force ci saase. Indi waa mairie teg, indi waa mairie, waa mairie ñëw taxaw fii, waaw. Ñun ñëpp.
Seen bagage yi nag, fi ngeen ko def?
Suñu bagage yi dañ ko dénkaane ci biir kër yi rek fi mu toll nii, waaw. Suñu bagage yi ci biir, suñu bagage yëpp dañ koo dénkaane ci biir kër yi fu mu toll nii. Amuñu fuñ jëm, ñu ngi nii xëy taxaw, amuñu place, te Tabaski baa ngi nii jub si na ba pare. Parce que dañ doon ñaan délai sax, peut-être mu mën ñu sax ba Tabaski bi passé, ñun ñu mën a wuti wuti sax fu ñuy jëm, ndax commencé nañu liggéey Tabaski bi ba pare, ndax ñun ñooy liggéey barre de fou yi, ba barre de kii yi ak fourneau yi ak brochette yi Li jëm ci wàllu tabaski yëpp, fourneau yëpp, ñun, waaw, ñun ñoo koy liggéey. Fii lañ koy liggéeyee. Mi ngi nii tey nag, loolu ne këtt ni jonn, ñun amuñu fuñ jëm, ñu ngi nii taxaw.
Place ñoo fi nekkoon?
18 places moo fi nekkoon. Ñu daan fay 400 000 francs par mois.
Liggéeykat yi ñu doon ci xayma, ñaata ñoo fi doon liggéey?
18 places yi, kenn place bu ne lu mu néew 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 def na 5 wala 7.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Modou Mbaye, nekk ci pàkku défoncé bi, daanaka juddoo fi. Sam papa moo fi nekkoon, sam papa moo fi nekkoon, ma nekk fi ak moom ba Yàlla dogal instant mi ñu toll nii tamit am nañu ay soxna, ami doom, nekk fi di fi dund. Fii nag mooy li la sunu grand bi wax rek, parce que moom warul wax ba pare sax ñu ciy kiyaat, mais dañ koy expliquer pour mu gën a leer, ndax procédure bi fi ñu jaar fépp moom lañ bëgg a leeral pour ñëpp ñu xam ne carrément ñun, état bi xam ne ñun ci dëkk bi lañ bokk. Mosuñoo réclamer lenn, mosuñoo waxit dara. Ñun saay su ne ñun dañuy bay dundee, yaakaaruñu woon ci lenn, mosuñoo tënku ci kenn nit. Chaque jour bu ñu yeewoo dañuy ñëw fii. Fii nag may ñu dañoo loué woon, ñuy fay normal pendant 15 ans, ñu ngi fay. Ëpp nag 40 ans bi ñu fi nekkee, mais maanaam bi ñu commencé fay ak léegi pendant mat na 15 ans ay 16 ans. Léegi bi ñuy fay ba yàgg, waa ji jékki-jékki ñëw daan nañu ci koor gi, ci koor gi la ñëw fii wax ñu ko. Bi mu ñëwee nag da ngeen di génn, ñu ne ko ñun essentiel tamit ba ñu ñoo génn, mais ci ban condition la ñuy génn? Mu ne dama leen ko bëgg a defaral, expliquer wax ba pare jox defaral, moderniser leen ko, defaral leen ko. Ñu ne leen amul problème, ñun bañu ñu loolu. Yaa ngi dégg, mu jékki-jékki toog ba samedi bii passé, mu ajuma, mu jékki-jékki indil ñu ay kayit fii. Bi mu ñu indilee kayit yi, ñuy jóg ci sensé dem mairie, mu ne waa mairie ñoo ne daal ñun da ngeen di jóg. Ñu dem mairie, bi ñu demee mairie ñu def fa recours, wax ak ñoom, ñu ne ñu da ngeen di bind, ñu bind dem dugal ko bureau secrétariat. Bi ñu ko fa joxee après léegi ñoom ñu ñëw daan nañu samedi li ngeen dugaloon rejeté nañ ko. Yaa waa recours bi rejeté nañ ko, mais maanaam problème de doole la rek, parce que ñun daal jaar nañ fi ñu war a jaar, mais problème de doole la. Ñu dem tribunal wut man wut huissier, huissier bi ñëw constaté def lépp. Yaa ngi dégg lu ma la wax, huissier boobu bi mu ñëwaatee fii nii après, xam nga mu ne ñëwaat encore bi ñu daanelee, mu ne bu ngeen di daaneel woo leen ñu. Léegi bi ñuy daaneel ñun ñu woo ko, mu ñëw fii tamit constaté daan ne encore da ngeen may fayaat constaté bi encore. Yooyu yëpp jot nañ fi dund loolu. Ñu dem police, police bi, police tamit seetaan ñu neutre ci, maanaam taxawee terrain neutre. Te ñu yaakaar ne loolu wax dëgg Yàlla ñun ci dëkk bi lañ bokk, tey ci doomu réew mi lañ ñun. Kon bu ñu amee njàqare dem ci autorité yi, war nañ ñoo mën a taxaw, ndax ñun wax dëgg Yàlla état ñun daf ñoo war a reconnaître. Xam nañu.
Ngeen maire.
Lépp def nañ ko, bind nañ ko, reçu yaa ngi nii yëpp, mais kenn faale wuñu. Ñun ci réew mi lañ bokk. Ñun wax dëgg Yàlla état mosuñoo defal benn somme, mosuñoo joxe dara, mais fekk ay borom kër yoo xam ne 18 borom kër yu fi nekk di daan seen doole, kenn ku nekk yor say emprunté di liggéey, ay jeunes yoo xamante ne xam nga toll ay avenir, toll ci war a am leneen ak leneen ak leneen, amuñu ko. Ñun ñëpp nekk fi, nga xëy benn bis rek joxe benn suba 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 da ngeen di génn, jaay ñu doole, forcé ñu, indil ñu problème bii nii. Suñu bagage yi amuñu fenn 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 fuñ ko yóbbu, ñëw di cor karaan loo ci kaw kii. Fi mu nekk nii ñun ñëpp kenn liggéeyul, amul kenn ku liggéey, ñi ngi toog. Te ñun waxoon nañ leen sax comme mënuñu ci dara, nañ muñal leen ñu bañ tabaski ba pare. Comme ñun dañuy defar ay fourne événement tabaski beeg yooyu, ñun ñooy jaay VDN ba, ñun ñoo fay nekk di fa jaay affaire fourne yeeg grillage yeeg yooyu. Ñu wax leen ko, ñu lànk, jaay ñu doole, indil ñu problème bii ba génn ñu, jaay ñu doole, indi fi seen quatre plan ànd ak ay éléments mairie, te fii nekkul voie publique. Te ñoom loolu lañ teg ci loxo yi nit ñi, te fekk fii te fii mairie amu fi accès. Normalement fii kër la, ci terrain bi fii yëpp la bokk. Mais daal ñu jaay ñu doole daal, ñun xam nañ ne daal dañoo jaay doole. Li ci gàttal, dañoo jaay doole, jaaraluñ ñu ci yoon. Ñun nag def nañ li ñu waroon def, mais yoon seetaan nañu.
Borom kër gi jot ngeen woowaat ko wala?
Borom kër gi nanguwul a wax ak ñun. Moom saa yi nanguwul a wax ak ñun. Ay élément la yebal, ay élément la yebal. Responsable bi tamit nanguwul a wax ak ñun. Weer bi passé rek, weer bi passé rek fay nañ ko. Fay nañ ko weer bi passé rek, amee nañ ko dara. Laaj nañ ko sunu reçu nii sax mu bañ. Nen nañ daan ne carrément ah ñoom nee nañ amuñu droit jox leen reçu. Loolu tamit àq la, nangu suñuy 400 000 ba pare lekk ko ci Mali foro, doy na waar. Ñu jël IC bi tamit, xam nga mooy loolu. Doy na waar. Réew mi war nañ koo saytuwaat, ndax maanaam bu nit ñi bu daay doole bi bari na. Ñun maanaam liñ naan rongo ñi baadoolo mooy sim celoy buur. Man dama bëgg lii na ko état bi yëg, xam ne carrément ñun musuñu réclamer, musuñu am problème, musuñoo sàcc yëf alalu kenn. Ci daan suñ doole lañ nekk, bañ juddoo ba léegi ci loolu lañ nekk. Yaa ngi dégg, loolu rek lañ xam. État defaluñu dara.
Kon tey jii nii lii ñu dal nii na xam ne ay doomam ñi ngi fii, ay ndawam toog fii sonn di souffrir, te nekkoon ay borom kër daan seen doole, di nekkoon ci développement Sénégal, di ci fournir lu bëree baree bëri. Yaa ngi dégg, ku dem beneen ba rek xam ne ñun ay jàmbaar lañ. Léegi ñun fi ñuy liggéeyee amul fi mu nekk nii. Ñeneen ñi ci des ñëpp loof nañ, ñenn ñi xam nga sonn nañ, ñi ngi toog toog na le mun amuñu luñ def ndax jaaxle. Ñii jommi nañ, te xam nga ñi ci ëpp dëkkuñu Ndakaaru fii, dañ dëkk ba lañ jóge woon ñëw fii di liggéey suñu liggéey. Nañu état jàppale, fajal ñu lii, te xam ne carrément dañ ñoo jaay doole. Loolu mooy li am. Autorités yi ñu war a lijjanti, lijjanti wuñ ñu, faale wuñ ñu. Xaw ma nu mu demee ci biir, parce que du ma wax lu mu ko. Waaw, boo koy génnee nga jox ko délai, mais nga jékki-jékki rek joxe woo délai, joxe woo dara.
Lu mel nii maa koy door a dund suma àdduna. Lu mel nii musuma koo dund suma, musuma koo gis si àdduna. Nit boo nekkee ci béréb, ah, yow nga soxla béréb boobu, yow lii sa alal la, yow yaa ko moom, nga soxla ko, mais war nga ko mën a may benn 3 mois wala benn 2 mois sax mu génn am ay bagages am fu mu ko dugal, mais mayuñu dara.